Mool yi dañoo gis daal maanaam jubilé ak rakkaaju gu ñu nekkee ci tefes yi di symboliser ak kontante gu ñu am. Alaaji moom ndax am na vidéo wala bu ko defee ñu xool ko, su amul après ñu jàll. Am na? Amul. Voilà. Kon Assane, mu mel ni président Diomaye ak gouvernement bi daal dañoo dogal, dañoo pare daal ngir dakkal noggatu gu ñu doon noggatu waaxi Sénégal yi di jël seen i jën ak yooyu. Jël na nag ab dogal ngir dakkal loolu yi, lenn ci bateau yi doon def loolu ñu arrêté ko. Tax na mool yi fi mu toll nii ñi ngi rakkaaju ak di kontaan ak jubilé.
Waaw, mool yi de xam naa ni dañuy rakkaaju rakkaaju la rek, waaye jën yi ma gis moom jën yi jamonoy président Macky Sall la. Kon jën yi mënu fee un mois, jën yi mënuñu fee màgg ba duuf fi ba toll fi nii ba tuuru.
Non, ñii waxuñu jën yi de, problème mu dakkal li président dogal bi mu jël la ñuy wax, waxuñu ay jën de, Assane.
Ah, damaa kaan jën yee bari sax ba tax ñuy
Non, non, maanaam ñi doon jël si jën yi di noggatu. Loolu la président dakkal.
Waaw, loolu léegi kay, léegi nag ñoom, waaw, loolu de baax na. Dakkale ndéggoon ko ba xool ba xam ñoom nan lañ doon dugg si réew mi. Ndax it dégg naa si ñu ni ñu bëri am nañ si ay période noog yeneen lu baree bari daal, ba si niñ doon duggee si géej géej, niñ fi doon duggee si kii beeg, ndax ay sénégalais leen doon dugal ak nan lañ doon duggee, ndax 50-50 la woon si ñenn ñi, waxuma Sénégal demee ci ñenn ñi son yi bu ndax da see amoon batoog wala loolu lépp it lu mat a saytu la. Buñ ko saytoo ba mu leer rek du am benn problème. Bu ko defee kenn ku nekk yem fa nga war a yem. Man nag nan lañ mën a def ba xam ne Sénégal kat moom moom géej gi nii, man jaaxal na ma.
Lii loolu affaire ay kii la rek, ni ñu koy waxteeti ay frontière, Assane, comme ni suñ frontière di nga mën a xamee ne Sénégal fii frontière bi fii la yem. Géej gi dafa am nag ay
Xam nga nit ki day jekki-jekki samp bant ne léegi fii la sama dëkk yam, kii samp bant ne fii sama dëkk yam, digg bi nekk nii. Mais bu dee géej gi, bu dee géej gi nan lañ mën a def ba xam fii
Ah, loolu nag Assane, borom xam-xam yi ñoo ko xam na.
Déet, man kay borom
Mais Sénégal am na, mais Sénégal moom am na fu mu yem foo xam ni territoire am na ñu mu koo jéggi di napp feneen. Fu mu ko jéggee génn na ci territoire.
Mais loolu nag kon dañuy war a wut preuve boo xamante ne wala ñu ci samp ab tableau ñu xam ko, tableau boo xam ne si géej gi ba si tool yi xam ne Man xam naa tool yëpp fi mu yem.
Yow sa tool yi maam yi xamoo fu mu yem?
Tey ji boo dee dem Espagne, géejug Espagne gi dafa bokkut ak géeju ndoxu Sénégal. Da nga xam ne fii kat li géejug Espagne commencé. Waaw, ndox yi bokkuñu, ndox mu bula.
Maanaam géej Espagne gi fi mu tàqale koog bu fan?
Waaw, Yaa koy xamal sa bopp. Boo duggee Bu Sénégal ak bu feneen ak feneen, géej gi nii la def.
Fi mu tàqale koog bu fan?
Bu ndox mu ndox nii tampaloo nii, dañuy dóorante sax vague yi, mais ndox mi daa bulo. Ndox mi naa nga xam ne ndox mu bulo mi mooy Espagne, ndox mu weex mi mooy li ma la wax nii, expert laa, expert bu mag si wàllum ndox.
Li ngay wax ni bël ba ca Ndar ngay wax, Assane.
Nga ni fépp la am.
Bël ba ca Ndar lay wax.
Espagne si boppam. Boo duggee Espagne nga xam
Non, bël ba ca Ndar.
Man Ndar
Ndoxu géej gi ak dex gi du ñu laale, ñoom ñooy def fu ñu laalante daal di tasaaroo.
Man nag wax na waxuma tasaaroo bii nag, bulo ak weex dañuy song, dañuy duggante sax.
Ah bon?
Koy maa la ko wax.
Waaye léegi moo li ñuy seetaan. Wala Waa Diglu rek ak ñi nga xam ne jot nañ jaar ci gaal gi.
Du mool kay waa Espagne ñi ngi seetaan.
Lii ngay wax ne mën nañ koo firnde insha Allah xanaa.
Dinañ ko commenté ne ndox wax na dëgg, wax na dëgg, Assane wax na dëgg rek ngay dégg.
Kon géeju Espagne dafa bula.
Dafa bulo comme écran bi Waaw.
Géeju Sénégal dafa weex. Waa léegi moom tontu na boppam. Nee na woon nuñ mën a xàmmee géej gi fu ñu yeme
Dama ne bu dee noonu, bu meloon noonu, non, foofa d'accord naa. Ma ne dama ne yëpp daa war na mel noonu, mais suñu diggante
tontu na boppam. Déglu rek Assane, yow yaa ni nuñ ko mën a xàmmee tey nga ne géej gi dafa bula, suñu géej dafa weex.
non, non. Non, non, waxuma dama ne bu meloon ni Bu meloon ni.
Ah, mais yaa ni suñu géej dafa weex.
Déggoo ma de.
Kon kay xam nañ fi ñu yem.
Mais yeneen géej yi dañoo weex. Mais bu Espagne gi bokkut ak yeneen yi.
Yeneen géej Espagne rek moo bula.
Comme suñu diggante ak Mauritanie, xam nga suñu diggante ñu ne Mauritanie ñoo bokk géej, mais fiñ xaajaloo mënoo koo xam. Dañ fa war a samp bato, samp kii bant.
Bant.
Waaw, joxe hélas bi la commentaire yi wax naa dëgg de.
Assane bu duggee ci mbedd mi léegi naan ndox rek lay na.
Biteel ba jeex na, Yàlla bu mu daaj ba bi la.
Am na ñu naan amut de.
Ah, ku wax amul na moom tegu ko fenn, bakkanam dong la ko teg. Ki ni amul bakkanam dong la ko teg, wóor na Yàlla.
Abdou Diop nee na wax na dëgg, gisoon naa ko. Mais Abdou Diop envoyé ko.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Non, nañ ko envoyé.
Lu mu si envoyé?
Am nañ ay WhatsApp, nañ ko envoyé.
Ma ni wax naa dëgg, moom xam na ko.
D'accord, kon pare nga ci.
Sama doom bàjjen yi dong ñu naan amut, mais buñ affaire doomu bàjjen yooyu bu si amut xam nañ ni wax naa dëgg.
Kon d'accord, c'est bon. Alaaji, dafa mel ni jubilé gi lépp li ko waral mooy dafa am lu ñu doon ñaxtu ci at yi yëpp. Naan suñu mool yi dafa gis naa sax vidéo bu daw yaram boo xam ne benn Sénégalais bu yàgg foofu moo ko def, jël mbaal di ko diri ci mbedd tubaab yi, naan suñu ndóol geeg daw gi ñuy daw ñëw fii yéen la, parce que yéenay dem di napp suñu jën yi di ko indi fii. Président Diomaye nag dafa mel ni jël na ci ab dogal daal ngir dakkal loolu yi.
Waaw Assane, pour la wax la ne la jaww ji sax dafa am foo xam ne mooy sa espace aérien, fii nga yem. Bu fa dugg dugg na ci Sénégal, boo fi génnee génn nga fi.
Sénégal. Ci kaw.
Waaw, ci jaww ji.
Pour wax la ne la boo xam nga yow Xam nga yow kii ngay wax.
Ah daa ab rideau, ab rideau.
Xam nga yow kii, mais xam nga ñi ci ne moom xam nañ boo duggee espace aérien Sénégal xam nañ. Boo déggee ñu ne la sama espace aérien bu fi kenn jaar, temps yële passé rek, da ngay dégg ñu ne la Iran tëj na espace aérien, kenn du fa dugg.
Waaw.
Maanaam ku fa sa avion dugg ñu Wàcce la.
wàcce ko.
Wala nga dégg ñu ne la espace aérien bi espace kii la. Am na loo xamante ni noonu mu demee ci géej gi, noonu la demee ci jaww ji, noonu la demee fépp. Dafa am foo xamante ni fii dañ naan lii Sénégal a ko moom, xam nañ li nga xam ni moom lañ koy xamee. Am na loo xam ne kenn moomu ko, comprendre nga, lii kii ko moom, mais am na ci loo xamante ni bi nag ñëpp ko bokk.
Mais ñun France ñu ko dogal xanaa, ndax ñun ñooy France moomul Sénégal. Moo ñu dogal ñëw leen ba fii, yéen a yem fii.
Léegi pour wax la, c'est que yow par exemple dañ lay laaj lenn.
Bàyyi ko foofu rek.
Nga yàq débat bi ba doo wax l'essentiel. Maanaam ci li la kii laaj. Mu jóge yóbbu nga débat bi Feneen foo xam ni.
Waaw, ci ay ndox. Waaw. Amul benn Alaay, lii nag c'est technique.
Mool yi ñuy déglu tey ak kii Maanaam du am solo.
Lii nag c'est technique.
Maanaam après da ngay yóbbu débat Non, da ngay yóbbu débat bi, da ngay yóbbu débat bi foo xam ni.
Bala ngaa tëj mën naa am solo. Mais fi mu Fii nag dafa technique.
Non, xam nga da ngay yóbbu débat bi foo xam ni nekkul foofu mooy li nga xam ni. Xam nga tey dañ la kii def la poser question, wax la ci gaal yi nga xam ni ñi ngi doon ñëw di napp ci géej gi ba sonal sunu mool yi. Ci biir gaal yooyu mu am ci ñoo xam ni yow Assane doo amub gaal, waaye ab Chinois utiliser sa tur, ñu ne gaal gii de Assane ko moom, fekk Assane moomu ko, mais am na looy coy luñ la cay ñamal. Loolu di manque de patriotisme bi nga xamante ni bi ay Sénégalais yu bari doon nañ ko def, muy ay prête-nom, ñooñu sonal seeni moroomu Sénégalais parce que chinois bi li muy ñëw di napp loolu, yow moomu nga xam ne yow yaa ne yaa moom yëf yi te du dëgg, yaa ko permettre muy loolu ngay lijjantiku di defar say affaire.
Dañoo wéeru ci borom doole.
Loolu nag ñooñu manque patriotisme moom, ñooñu ñiñ ci kuñ ci jàpp dañ laa war ne ràtt ci kaso bi te xam ni nit nga koo xamante ni kii nit ku bañ sa réew nga. Parce que réew bu fekkente ni bii tey dafa teg ay mbir ngir ay doomu réewam, comprendre nga, daal ne ah lii de laa xayma ni buñ ko fi defee du gaañ samay mool, dinañ mën a am li nga xam ne moom la ñuy am. Mais ci biir loolu mu am ñeneen ñoo xamante ni bi dañ naan man nag sénégalais la, te fekk ne la ñuy napp jëmut Sénégal mais feneen la jëm. Loolu day indi benn déséquilibre boo xamante ni bii fekkoon na ay boroomi xam-xam calculer woon ba teg ni yëf yi nii lay demee, mais mu indi benn déséquilibre boo xam ne bii day yàqal réew mi. Loolu nag dafa am ay jafe-jafe yu bari yu mu indi. Parce que gis nga ñooñu nga xamante ni ñooy prête-nom yooyu son yëpp, man damay wax ne bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi tey ñi dee ci géej gi duma leen ci génne, ndaw ñu bari ñi dee ci géej gi. Parce que ndaw ñu bari ñi dee ci géej gi, dañoo dem ba sunu mbokku mool yi amatuñu espoir ci géej gi, dañuy dem ba ñëw duñu napp dara. Finalement ñoom it ñu di leen utiliser ci beneen façon, ñuy jël ay xale di leen yóbbu di ngir ñuy traverser. Léegi dem nañ ba bu njëkk ba mool soxla wut a génn. Dañ daan dem ba côté Espagne yeeg yooyu yëpp, dañ yàgg nañ faa dem di delsi, soxla wuñu ko. Parce que dañ daan dem am ay jën yu doy, comprendre nga, buñ ñëwee jaay dañuy am. Mais buñ demee ba léegi nga xam ne bi cargo yu mag yi, bateau yi nga xamante ni bi li ñuy yóbbu ci ay tonnes kenn mënu laax nu mu toll.
Wallaay wallaay.
Di nappan di napp nga xamante ni bi dara du des.
Cooj yi sax ñu koy nappaale.
Comprendre nga, ñuy dem di nappi mënuñoo am jën, dañuy dem ba ñëw nga yërëm leen.
Wallaay wallaay.
Yàgg ci géej gi du ñu indi dara.
Dépensé ci kii bi te booy ñëw doo indi dara.
Comprendre nga, Dépensé te doo indi dara, jënd carburant fanaan ci kii bi, bu ngeen ñëwee mbir yi metti. Comprendre nga, loolu mooy ñoom. Mais loolu dafa indiwaat yeneen i mbir, jigéen ñi nga xam ñi ngi daan liggéey ci keccax geek et cetera, yu bari daf doon doxatutoon.
Ceebu keccax kay.
Te loolu yépp ñi ko waral ñenn la, mooy ñi nga xamante ne bi ñooy prête-nom yooyu, parce que nguur gi nee woon na calculer na ba ne nangam ñooy kii, mais ñenn ñi nga xamante ni bi tey ñooy ñëw aakimoo ab bato chinois ba noppi ne bato bi seen bato la, ñoom lay liggéeyal ak wala ba aakimoo bato boo xamante ni bato européen daal de ñii seen yëf la, ñu tuddee ko seeni turu bopp, ndekete yoo lépp ay tappale la. Yooyu mooy yi nga xamante ni ndekete moom mooy jafe-jafe gi. Comprendre nga? Lii nag man damay wax ne une pierre deux coups la, maanaam pour régler lii mën na régler sax problème mu immigration clandestine.
Mbëkk mi, si si.
Parce que tey jii boo gisee sunu mbokk mool yi dugg ci géej gi démb, bi ma leen xoolee, bon, sa xol day sedd quoi, da ngay yëg ni Kontaan nañ.
am nañu mbégte.
Démb damay seetaan affaire yi vraiment, di xool vidéo yi, gis mbégte gi nga xam ne moom lañ bég. Ma ne voilà, lii nga gis tefes ñu naan lii gëj naa am, di xëcc ay mbaal ak et cetera, comprendre te loolu bi mu tàmbalee yàggul. Parce que tey jii am na yoo xamante ni bi bu ñu leen interdit rek, Assane, léegi tey mool yi dootuñu soxlaa dem fu sori pour mën a am li nga xam ne moom la ñuy am. Comprendre Tey jën dina am ci dëkk bi.
Si.
Ñaata nit ñooy liggéey ci ay jën?
Waaw, jënd daa seer, wenn jën dong daanaka da ngay dem ba 1500 wala 2000.
Waaw, ñaata nit ñooy liggéey ci wàllu jën?
Bu njëkk boo defee 300 am jën.
Bëri na, bëri na.
Am na ay jamono fi mu toll nii yabooy dañ la ko daan may.
Waaw, dëgg la.
Ngay def keccax.
Da ngay ñëw ñu may wala ñu dajale la lu bari ne la
keccax yi day joxel dara.
200.
Waaw, dëgg la.
Wala Ay saam yu bari.
ay saam.
Mais léegi bu ñu demee ba naan la yabooy mu ngi jar 1000 francs, benn yabooy 1000 francs. Xam nga loolu kenn mosu koo gis. Donc en tout cas ñun daal d'abord ñu ngi encouragé gouvernement bi ci lii nga xam ne mooy yoon wi ñu jël. Parce que bu ñu toogee ba sénégalais yi di yëg daal seen bopp ci réew mi, yëg ni ñi ngi ci seen réew. Loolu vraiment mbir la moo xamante ni mbir mu am solo la.
D'accord.
Donc Yàlla na Yàlla mottali, mais en tout cas daal dogal yi nga xam ne moom lañ jël ci géej gi daal, am nañ ci mbégte ak kontaante bu baax a baax ngir ñu gën a fexe ba sunu mbokk mool yi, wax dëgg fa Yàlla, di mën a gis seen bopp ci seen réew bu baax a baax.
Macha Allah.